Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, tableau bi ne suñu kanam di tableau bi nga xam ne daf ñuy fàttali suñuy taraay bu mujj ci àdduna, ba suñu nekk bu mujj ci àdduna, bu mujj ci àdduna. Mu ne yaa xam bëgg nga, yaa xam dangay bañ, lii moo fi nekk te moom rek nga fi am. Bés boo fiy jóge day càngaay liñ lay càng ak parfum biñ lay diw rek ngay yóbbu. Nee na kon Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet. Mujj gu rafet nag, Yent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee soññee, joxe ci ay ndénkaan. Mujj gu rafet nag mooy nit ki faatoom jot, la mu façon fecceeku la nekkoon ci moom génn, te mooy nit ki li muy nëbb nit ñi, bés bu faatoo, bés bu faatu dikkee, loolu mooy génn ci moom. Ndax nit ki dafa mel ni éponge, soo ko dugalee ci ndox nal ko, boo ko bësee ndox ay génn. Soo ko dugalee ci deret nal ko, deret ay génn. Boo ko dugalee ci meew nal ko, deret mooy meew mooy génn. Nit ki daal du gàll lu mu nàmpul. Moo tax suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam di nettali ci hadis bu Muslim génn ci Sahih, Abdullah ibn Amr ibn As nettali ko, Yàlla na Yàlla gi kontaan ci mook baayam, mu ne maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: inna quluba bani aadama kullaha bayna usbu'ayni min asaabi'i rrahman ka qalbin wahidin yusarrifuhu haysu yasha. Summa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: allahuma musarrif alqulub, sarrif qulubana ala taatik. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xoli doomi aadama yi di ñoo nekk ci xarante baaraamu borom bi subhaanahu wa taala, ni benn xol mu koy wëlbati mu ko soobee. Yonent bi ne ñaan leen ne yow borom bi, yow mi wëlbati xol yi, Yàlla na nga xërtal suñu xol ci topp la. Yonent bi beneen xadis, Sahl Ibnu Saad as-Sa'idi nettali, Yàlla na Yàlla kontaan ci moom, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna rajulan la ya'malu amala ahlil jannati fi ma yabdu linnaasi wa huwa min ahli nnaar, wa inna rajulan la ya'malu amala ahli nnaar fi ma yabdu linnaas wa huwa min ahlil janna. Rawahul Buxaari wa Muslim. Yonent bi dellu siwaat ne doomi aadama day dana def jëfi waa àjjana ci lu nit ñi di gis fekk waa safara la, waaye dina def jëfi waa safara ci lu nit ñi di gis fekk waa aljanna la. Doomi aadama bu heure bi jotee rek la nga xamante ne moom moo fi sës te Yàlla te nga ko doon nëbb mooy ñëw. Te Yonent bi ne innamal a'malu bil xawaatim. Moo tax qaala baadu salaf: ma abkil uyun ma abkaha al kitaabu saabiq. Nee na day salaf doon nañu jooy te dara du tax lu ñuy jooy lu muy téere ba lan la ca Yàlla dogal te ñu war leen a dal, ñoom lan lañ kët nañ am mujj gu rafet. Moo tax ay imaam yu mag ñoo ci joon joog, bokk na ci Sufyaan Ibnu Sawri, Sufyaan as-Sawri, mu ne fa kaana yabki wa yaqulu: axaafu an akunu fi ummil kitaabi saqiyan, wa yabki wa yaqulu: axaafu an uslubu al iman inda al mawt. Moom doon na jooy, Sufyaan as-Sawri, dina mi ngi ragal lan lañu bind ci téere ba ndax du texe di. Mu ne doon na ragal ñu summi ngëm Yàlla ci dënnam comme ni ñu koy summee ba buum ci baatu xar bi bésu Tabaski bu ñu koy rendi. Yàlla nañu Yàlla musal. Wa kaana Malik Ibnu Dinar yaqumu tuulu laylati qaabidan ala lahyatihi wa yaqulu: ya rabbi, qad alimtu saakina aljannata min saakina annaar, fa fi ay daarayni manzili Malik. Moom Malik Ibnu Dinar doon na taxaw guddi gi ba tànk ya neeyu, mu jàpp ci sikkim bay jooy ba mu tooy xepp. Mu ne yow suñu borom, xam naa aljanna dëkkuwaay la, safara dëkkuwaay la, waaye ban moo ci dëkkuwaayu Malik? Moo tax mbokk yi, koo gis yërëm ko, koo gis ñaanal ko gindiku, ndax kenn xamul sab mujj. Ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, bés bii bu jotee ba ñu teg malaan mi teg yi war ñoo defar, Yàlla na fekk Yàlla waajal nañu suñu bàmmeel bokk xur ci xuri aljanna. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.